Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Lii mooy sunu ñaareelu bind ci téere bi ñu àndoon ak yéen, muy Aljawhar an Nafis. Ñi ngi wàccee woon sunu kàddu ci fi sëriñ bi di waxe ne saa bu nit yëg xase yëg ne mat na mukallaf, su boobaa te fii njëkk a taxaw ci kanamam, su dee ab jullit la, mooy ñu taxawu ko ci mu xam mboolem li nga xam ne farata jëmmam la, nga xam ne mënee su ko koo defaaleel, faaw moom rek moo koy mën a def def ga wér. Waaye taxawu ko it mu xam atte yi nga xam ne mooy aju ca jëf yooyee, xamal ko boppam ba jëf ju ca yàqu wala ñu dugal ca loo xam ne bokku ca mu mën ko caa génne. Jëf ju ca yàqu itam du ajewoo sax mu koy baamu, waaye bu dee luñ mën a defaraat la, mu xam àtte ya nga xam ne moo koy defaraat. Kon suñu ñaareelu leçon mooy nag tàmbale summa alayhi an yuxaafida ala xududi rabbil arshi jalla wa ala wa inda amrihi wa nahyihi yaqif wa an yatuuba kulla xiinin muxtarif. Bu mukallaf mi xasee xam lu loolu nag, léegi summa alayhi topp war na ko ay yuxaafida mu sàmmonteeg ala xududi rabbil arsh ci daytali borom arsh jàlla màgg na wa ala te kawe. Day daal di war ci moom nag léegi mu sàmmonteeg limite yi nga xam ne moom la Yàlla teg, mu xam li Yàlla moom ak li nga xam ne jaam ñee ko moom, xam li Yàlla moom ci jëmmam ak li nga xam ne sañ na koo jël moom jox ko ab jaam, bañ a bokkaale borom bi tabaraka wa taala, bañ a jël lu Yàlla moom daal di ko jox koo xam ne ab jaamam la. Mooy mu taxaw ci limite yi nga xam ne moom la Yàlla limital jaam ñi. Ba ci topp mooy wa yaqif mu taxaw inda amrihi fa jëfe ndigali Yàlla ya, wa nahyihi ak bàyyi tere Yàlla ya, wa yatuuba ak muy tuub kulla xiinin bépp waxtu, mu'tarif muy aji nangu ne moo jëf bàkkaar bi muy tuub. Nee na mu taxaw nag ci jéem a jëfe ndigal yi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala digal jaamam ñi, ginnaaw boo xamee ne xamlu na ba xam ndigal yi, xàmmee leen ak tere yi, waaye mu bàyyee tere yi kem tolluwaayu kàttanam itam, ginnaaw bi nga xam ne jiitu na ak xamloom, mu xamlu yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo tere jaam ñi ñu jëf ko. Nee na ginnaaw bi mu ko xamee nag mu taxaw ci di ko jëf, wante bu mu ca yem mooy na taqoog tuubal borom bi tabaraka wa taala fu mu toll nag, te suy tuub mu nangu ne bàkkaar bi nga xam ne moo koy tuub moom moo ko jëf. Ndax ab jaam moom ci biir ndigal Yàlla yi ci la ko njuumte yi di fekke, ci biir jëf tere yi ci la ay njuumteem di gën a rëyee nag, di ci gën a feeñe. Léeg-léeg mu yëg ko, léeg-léeg du ko yëg. Loolu mooy tax faaw muy taqoo ak tuubal Yàlla li dugg ci biir ndigal yi te bokku ci, ak njuumte yi ci dugg yooya tuub yi moo koy far di ko effacé. Kon mat naa fonk lool, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla moo ne ko jéggal nañ la sa mboolem bàkkaar, moom moo ne woon lu mu gàtt-gàtt 70 yoon moom dana ko mat ci ak tuub. Te limub 70 arab yee ko tàmma limi ak juróom-ñaar rek, wante li muy tekki rek mooy liñ ci jublu mooy lim bu bari. Kon nag ginnaaw ki Yàlla jéggal moo koy def, ki nga xam ne nag xamagul sax ndax li muy jëf Yàlla nangu na ko am déet, kon ana luy taxawaayam? Su ko dee wa ay yatuba muy tuubal li rabbihi ñeel boromam subhaanahu tudd naa sellam ga, min qabli an yakuna njëkk muy nekk saaxitan di mere, mooy di sàññe alay ci moom fi zaman ci jamono. Muy tuubal Yàlla tey fexe nag ba balaa bàkkaar yee di rëy lool wala muy bëri lool, mu fexe ba digale ak tuub ci diggante bi. Ndax borom bi moo ne innal xasanaati yuzhibna sayyiaati, su ngeen defee loo xam ne ñuumte la, nekk munkar wala mu nekk lu ñaaw, fexe leen ba gaaw dabaatale ko, yëkkati lu baax nag teg ko ca. Mooy soo juumee gaawal jéglu sa borom, su boobaa sa borom tabaaraka wa taala daal lay jéggal. Mu ñëw nag ci ginnaaw sant na mukallaf mi muy tuubal Yàlla, mu ñëw nag ci sart yi nga xam ne Kum daje ci ak tuubam rek, am xelam mën naa dal ci ne bàkkaar bi nga xam ne moom la tuubal Yàlla, borom bi tabaaraka wa taala jéggal na ko ko. Mu ne wa min shurutiha, bokk na ci ay sartam moom tuub, nadaamatun rëcc ala ma faata ca la weesu woon, minal maasi ci ay moy musjalaa yu mën a doon nag. Nee na bokk na ci sart yi nga xam ne sarti tuub la, bu dajee mënees naa am yaakaar, mooy nit ki buy tuub li muy tuube, li tax muy tuub mu rëccu ko. Loolu nag digganteem ak borom lay doon, ci xolam moo koy xam. Wane yetun ak yéene fi ma baqiya ca la des minal umr ci ak dundam, adamu awdihi ñàkk delloom li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yadur da koy lor. Ñaareelu sart ba mooy mu yéene ne li muy tuub digganteem ak boroomam te nangu ne moo ko def, loola moom fas na yéene li des ci ak dundam duutu ca delluwaat mukk te xam ko. Delluwaat ca lan? Mu ne delluwaat ci loo xam ne da koy lor, ndax bàkkaar bi ngay tuub ngir bëgg ñu jéggal la ko, loraange dëgg moom la taxaw ci sa kanam, sa digganteeg sa borom. Te mën naa am léeg-léeg lim lay jural fii doon lu tuuti, waaye la muy jur ëllëg nag mooy li nga xam ne mooy gën a rëy. Moo tax rek bu daaneelee ci ne li kulli ma yadur, mooy tekki ne bàkkaar moo ay lor dëgg moo ci laxasu. Ndax léeg-léeg mu dox diggante nit ki ak jaam bi ak boroomam, ngir lëndëm lëndëm yi nga xam ne mooy dugg ci biir xolam, mooy dox digganteem ak leer Yàlla. Id zulumaatu bidaati ictiqaadi takufu anwaara tibaa al haadi, la sëriñ ba waxoon ca Maxaaliqu Niiraan. Yu yàgg yu bari yi nga xam ne bokkul ci jaamu Yàlla yi nekk ci biir xol bi, moo dox diggante jaam bi ak boroomam, ba leer yi nga xam ne moo war a jóge ci borom bi ñëw ci moom du am fu mu dugg bu ñëwee. Te loolu mooy waral léeg-léeg nit ki dem ba yàgg mu yëg ak tayel ci jaamu Yàlla. Ba ca topp mooy wa an yakuna mu nekk taarika li asyaani di bàyyi mooy, in kaana ndem nekkoon na asiyan di aji mooy bilaa tawaan ci lu dul yeexe. Nee na nag ñetteelu sart ba mooy bu fekkee daana mooy Yàlla, waliyaasu billah, mooy fi sansa nag mu daal di jéema nag bàyyi mooy Yàlla googu nga xam ne moom la daan def. Wala lahu déet di ko ñeel taaxirun ak yeexe tuub, aw tasabbur wala muñandiku toog di mébét rek di xaar ëllëg. Yeex wala muñandiku ñeel lan? Mu ne li tawbati ñeel tuub. Waaye it wala yaqulu bu mu wax ne asbiru danaa muñ xatta hadaani ba mu gindi ma saaxibal xufraani borom njëggal gi di Yàlla. Ndax fa inna daa naka loolu kat alaamatul xitlaani mandargaam geccite la. Ki su fekkee daana mooy na bàyyi mooy ga, bàyyi fa sensé, waaye bu mu wax mukk rek ne man daal naa bàyyi rek ba samay at gën a bari, wala xëy na lii kat bànneex bi ci nekk làmboo ko diir bi ci des yàggul naa ko muñ, wala mu jàpp ne daa nekk ci ak ndaw. Nee na yooyu yëpp bu mu ko gaar, wante na fexe ba fi mu yëgee ne lii ab bàkkaar la digganteem ak boroomam rek mu daal koy tuub, bu mu ko xaare dara. Ndax nee na xaare dara gi su fekkee ki mën a gis la bëgg a bàyyi ba nga xam ne duutu mën a gis mu door a tuub, loolu duutu ko tuddee tuub, ndax mën a gis amatu fa. Su fekkee ki nga xam ne daa daan doom dem foo xam ne fu ñuy moyee Yàlla la, mu dem ba yàgg amatul tànk yu mën a dox dem fa, wala loxo yoo xam ne mën na caa mooy Yàlla, mu door a tuub de, loolu du tudd tuub. Waaye dañuy wax tuub mooy li ta'zimi azim, tuub ngir tuubal Yàlla jamono ji nga ko mën ci nga koy tuubee, waaye boo ko mën a tut loolu du tuub tuub. Moo tax mu ne bu mu ko yéexe mukk, ndax nee na yéex a tuub bokk na ci li muy waral mooy day wane ne kooku daa nar a am gàcce bu ëllëgee, wal iyaasu billah. Mooy koo xam ne daa nar a summeeku ci ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla, wala daa nar a summeeku ci lépp loo xam ne xéewal la bu Yàlla di baaxee ab jaamam. Ki nga xam ne daa nar a yéexe ak tuub, nee na loolu ci la dox jëm ca, wal iyaasu billah. Kon yéexe ak tuub baaxut. Ay nee na yemut ci ma shaqaawati ànd ak texee di waraynul xal bi ak sikkus xol mooy tilim. Inni naka man de a'uudu maa ngi muslu bi rabbi ci sama borom min huma ci ñoom ñaari jikko yi. Nee na bokk na ci li yéex a tuub di waral mooy day waral ak texee di.
Ndax kenn koo xam ne nee nañ ko bis sàngam nga fiy jóge, bu amee it daanaka ay istisna la rek, mooy ay nit ñu néew la, te ñooñu sax lii du leen dal. Wante ginnaaw xamuñu kañ la ak fan la ak naka la, su boobaa dañuy teel a tuub rek, ndax nee na ñàkk a teel a tuub googu bokk na ci li muy waral mooy texee di. Ba ca topp mooy dana tilimal ab xol, dana tilimal ab xol, ndax nit ki bu fekkee taq-taq yi nekk ci yéreem bi te yére bi nekk bu weex tàll, fasul ko yéene fóot ba mukk, li feek li koy taq moom mi ngi ñëw di ko taq si yére bi, day gën di tilim rek, day dem ba yàgg kenn duutu ko mën a sol di ko yóbbu foo fonk. Loolu nag mooy dem ba mujj kon xol bi far mujj doon xol boo xam ne dootul xol boo xam ne dana amal njëriñ boroom. Mu teg ca ne wa hakada raddu almazalimi jamii yuaddu min shurutiha inda almutii. Mu ne wa hakada ni ki noonu itam raddul mazalim delloo ay tooñaange yoo tooñoon aw nit jamii mboole seen, loolu itam yuaddu def na ko lim min shurutiha mu bokk ci ay sartam moom tuub inda al mutii fa aji topp ja. Nee na bokk na ci liñ lim mu bokk ci sarti tuub mooy su fekkee daa am ñoo xam ne da nga leen a tooñoon, dana ñëw ci xaaj yi nga xam ne ci lañ mën a tooñ nit ki ba mën koo delloowaat tooñaange ci booy tuub. Nee na bokk na ci sarti tuub yooyu mooy delloo tooñaange, li annahu ngir naka moom fardun farata la joo xam ne fa man tarakahu koo ko bàyyi kat muxaffan ngir woyfal ko, kooka faqad asa mooy na malikahu boromam. Nee na delloo ay tooñaange sax su ko bàyyi ngir jàpp ne rek lu woyof la loo xam ne amul solo, nee na kooko defaat na ganeen mooy Yàlla goo xam ne jaraat na tuubaat. Képp ku ko bàyyi ngir woyofal ko, kooka def na ganeen mooy Yàlla. Kon day mel ni sunu leçon tey bi fi mu gën a jëm mooy jàngale li nga xam ne mooy charte tuub mu ñett yooyu. Sart yooyu mooy sart yi nga xam ne kum dajee ci tuubam rek am xelam mën naa dal, te mooy réccu yéene bañ caa dellooti ak bàyyi ko. Na ko Sëñ Abdou Lahad jàngale woon nag gàtt na lool te yomb a xam, mooy bu fekkoon da ngaa jël sa tànk teg ko ci ay xal mu lakk la, su boobaa réccu nga teg gi nga xam ne teg nga ko ci, kon réccu ga. Ba ca topp mooy fas nga yéene ne des ak dund moom duutoo xam ne lii ay xal la mukk, ba noppi nga teg ca sa tànk. Ba ca topp itam mooy teg sa tànk ci ay xal moom bàyyi nga ko. Kon ñetti sart yooyu mooy sart yi nga xam ne comme dajee ci ak tuubam sunu Borom tabaaraka wa taala mën na koo jéggal. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne saa bu ñu rëccalee seen digganteeg seen borom, Yàlla dana leen baaxee tawfiix yi mën a toog ci kanamam toroxlu, su jootal ko delluwaat ci moom, jéggalu ko, te bu boobaa itam Yàlla na nu jéggal moom Yàlla, te dugal nu ci biir suturaam, dugal nu ci biir yërmandeem. Kon ñoo ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax rek, di leen tàgguwaat fii, di wax ne Yàlla nañ ko fekkewaat ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Zeynul Abidin soldaalu alquraanu karim, sëriñ Jaxate Jóob, di leen jéggalu, di leen tuubal bu baax ci retard bi nga xam ne ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir rek, ak ci retard bi nga xam ne am nañ ko ci émission tey bi. Wax dëgg du sunu jubluwaay, gënalu ñu itam, ñoo ngi koy jéggalu ñëpp, di ko baalu ñëpp, te di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di leen jéggalu itam ci fasuk làmmiñ wi nga xam ne tax na na mu war a leere du ko mën a leere. Dañ ciy demee rek ak yéene di jéggalu waroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, di leen ziyaare waat bu baax a baax.
Macha allah, moom sëñ Abdou Khadir, macha allah, am na solo lool, am na solo lool. Yal na Yàlla fay leen yiw te sàmm leen te taxaw leen ba yéen a jigéen am yëpp suñ borom eggale ko ak jàmm, macha allah. Waaw, retard bi de moom amul solo, ndax jiite jamono ji moom ñëpp la tënk, wax dëgg Yàlla. Kon boo ci maye aslëf daara ji ngir di fi jàllale xam-xam, loolu moom duñ man lu may sant la. Man miit fi ne boo dee xool démb di ajuma ji ak bëkk démb yëpp topp ma daara ji. Waaw, laaj yi fi jaaroon bëkk démb sax foog naa si mun jaasan tontu na ko, su ko tontuwutoon yaakaar naa ne pour ma def ak émission kenn mu tontu ko dana ma xaw a jafe.
Tey yi tamit noonu. Waaw, ñu leen sant bu baax di leen gërëm. Xam naa mbokk yi ñuy bàyyi xel rek ne bu retard amee rek ñu xam ne yitte jamono ji la, waaye mbokk yi wax dëgg am nañ yéene lool ci taxawee liggéey bi ba mu mat, macha allah. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.